Malick ne وبيت يا رب نبي الفضول فكل مجيد ربنا بالجود والكرم.
على نبي
Waaw.
أجمعين سلام ربنا.
Gannaaw bi nu leen nuyoo, ziyaara leen, nu ngi jël nuyoo bi ak ziyaara bi yépp teg ko ci loxo kii toog nii, muy sunu kilifa, waaye di sunu sëriñ, waaye di sunu soppe, di sunu xarit, te kenn ku ne xam taxawaayam ci réew mi, waaye xam taxawaayam tam ci diine ji. Damay wax ni am na loo xamante ne kenn du ko laajte, kenn du ko làmb, ndax boo ko xoolee yaa koy gisal sa bopp, boo ko làmbee yaa koy dajal sa bopp. Taxawaayam ci réew mi kenn du ko laajteeti, jëfam ci réew mi tam kenn du ko laajteeti, ñépp xam nañu ko. Bari na loo xamante ne nit mag na ko fuuf, te li mu jëf ci réew mi jëfoo ko. Nit jàng na li mu jàng, te li mu xamle ci réew mi xamle woo ko. Bari na nit ñoo xamante ne tey xam nañu seen diine, gannaaw Yàlla ci moom mi la ko Yàlla jaarale, ci ay mag, ci ay ndaw, ci ay góor, ci ay jigéen. Kon nag kooku tey bu yegsee fii, kenn ku ne bu doon sagoom bëggoon na am lu mel nii Oustaz Ibrahim jóge, maanaam daara ja muy daara sëñ Babacar Sy, sol ay dàllam ñëw ba yegsi ci yow, kenn ku ne bëgg nga ko. Kon bu Yàlla dogalee nun waa Sampaate, Yàlla dogal nun ñi nga xamante ne gannaaw Yàlla amuñu lenn lu dul Sampaate, amuñu lenn lu dul waa Sampaate, mu jóge ba Tiwaawoon ak képp koo xamante ne am na la, mu ne la na nga jóg pour mu ñëw jaale si sunu papa. Xaw ma képp ku ci kontaanul, xaw ma kan la, waaye képp ku baax, bëgg lu baax, xam lu rafet, bëgg lu rafet, digga ci kontaan. Kon Oustaz Ibrahim, daan nga def lu rafet, daan nga def lu baax, daan nga def loo xamante ne ku ko gis mbaa nga dégg ko di nga xam ne lii rafet na, jekk na, waaye defati nga leneen lu gën a rafet. Mooy lan? Xam ni nun kenn lañ ci say njaboot, xam ni kenn, maanaam nun say soppe lañu, xam ni nun maanaam lépp loo neen ñu nekk ca ba mu jeex tàkk. Moo tax ñëwoon nga keroog bi ñuy ñaanal góor gi, waaye da nga ni doyuma, li ma bëgg mooy bis 40eelu fan bi bu jotee, képp koo xamante ne am naa ko mu bokk ci Guddi Nabi Thiès, danaa ko ni na nga jóg, ndax Oustaz Arouna kenn la ci man, kenn la ci Guddi Nabi Thiès, kenn la ci maanaam ci samay njaboot. Kon nag bu fekkee ne 40eelu fan bi jot na, danaa jóg, jógloo ñëpp nañu ñëw, bu ko defee ñu yeesalaat njaal, waaye dolli ñaan itam sunu wayjur wa. Kon nag dama lay wax ni Oustaz Ibrahim, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant, ñu ngi lay wax ni kontaan nañu. Li nga nu defal nag, li nga nu defal, même bu ma ko waxul woon man, ñii fi toog te xam sunu diggante, ku ma joxoon kàddu gi mu wax la lan ak lan ak lan ak lan lan nga ma defal. Bu ma doon lim li nga ma defal, Oustaz Ibrahima, danaa wax a wax a wax ba ànd ak waxu, waaye du tax mu jeex. Dama ni leen bu ma doon wax li ma Oustaz Ibrahim mii wax defal, danaa wax a wax a wax ba ànd ak waxu, waaye du tax mu jeex. Man nag dama ni képp ku bañ ma waxal li nga ma defal, bu ma defal, waaye lu ma waaye defal te Yàlla tax, danaa ko wax te Yàlla rek tax. Kon Oustaz Ibrahim, bi ma Yàlla boolee ak yow, kenn ku ne xam na ni yàgg na, te wolof fi nee nañ lu yàgg lu ne dëgg la. Am na ñoo xamante ne seen ànd amul 3 fan, am na ñoo xamante ne seen ànd amul 2 fan, waaye man Oustaz, bi ñu dalee ànd ak léegi 20 at yi, bu fekkee motu ko, bu manqué tuuti la seen Ibrahim. Te nag damay wax ni képp ko ànd ak yow Oustaz, yow yaa koy jariñ, yow yaa koy jàppale, yow yaa koy dimbali, yow yaa koy taxawu. Keroog bi nga xamante ne Pape Gueye mii taxaw, keroog bi muy tudd doomam, te Yàlla dogal sama conférence bi mujj Ceerno Ibrahim ñëwul, ma daje ko, dajeeg moom ca ngénte la. Ma ne ko: Oustaz Ibrahim, sama bis ba de keroog mer naa, gisuma la. Bu doon sama sago nag, Oustaz Ibrahim, man nga ñëw ci sama bis ba. Xam nga lan la wax Oustaz Ibrahim keroog bi mu jëlee kàddu? Li mu njëkk a wax mooy ni ma: 300 000 a ngi nii, sëñ Ibrahima, ndax giif nga? Oustaz Arouna, sëñ Ibu, ma lay laaj, ku mer ñu jox ko 300 000, ndax doo giif? Ah, sëñ, dama lay laaj rek, grand sëriñ, ku mer maanaam woon sa waay ne damaa mer, mu yëkkati 300 000 sëñ kana jox la, ne la ndax giif nga, looy def sëñ kana? Giif, giif ba giif sax laa la wax. Kon keroog 300 000, xam nga man Yàlla daf maa dimbali, lu may wax am na seede. Li may wax ni yéen Pape, Yéen ñi fi nekk ñëpp keroog fekk ngeen ko soosi. Mu yëkkati 300 000 jox ma ne ma ndax giif nga. Keroog sama benn conférence keroog fekk ngeen ko kana. Bi mu ñëwee fii ci conférence bi 500 000 la def ci enveloppe seen kanam mu yëkkati jox ma. Oustaz, ah? Kon Oustaz Ibrahim damay wax ni keroog bi may may soxna, li mu yëkkati keroog ci alal joxe ko, kenn xamul nu mu toll. Dafa ni lii maa ko yëkkati joxe, bu jeexul ma bàyyi fi sama oto tay la ko fi, dem wuti ji leneen Tiwaawoon andi jox leen.
Bu la sa ndey gërëmee, sa baay gërëm la, kenn mënu laa tee dem aljana. Ridallah fii ridal walidayni, dégg nga li wax de, kaane gi mu ngi ci biir maafe mi. Bu leen kaane gi ngeen di wër mu ngi ci biir maafe mi, fii ridal walidayni tëmbal nañ ko ci. Moo tax bu la baay gërëmee, yaay gërëm la, jeex na. Kii suma rakk la. Sama yaay da leen oo yëguma ko. Mu ne leen su ngeen ne boo topp ci kaw Iran, yéen ñëpp li ngeen waroon a am jël na ko. Ko toppul ci kawam doo am dara. Donte yéen a bokk ndey ak baay. Mu di ma ko nëbbu. Keroog ba mu koy wax ca rajo ba, ma dugg si ne ko yeggali. Maa téye suma yaay yóbbu ko Makka, sëriñ yóbbuwu ko. Benn sëriñ yóbbul sama yaay, maa ko yóbbu ci kàttanu Yàlla. Soo see ngoog. Njaay xaalis ko yóbbu keroog aéroport. Kii sant Njaay nu mu tuddati? Duut Njaay Presta moo ko yóbbuwaale. Waaw. Yàlla dimbali na ma nag, yóbbuwuma ko aéroport, teeruwuma ko. Bi mu ñibbisee, dama ko ne yaay, duma la gunge. Soo ñëwee aéroport duma la teeru. Sooy dem Kaffrine it duma ci ñëw ca ngan nga. Mu ne ma yow it dundu kër gi, tabaski kër gi ak sama ngan nag laa bëgg ñu reyal ma. Kenn du ma yóbbu Màkka mu ñëw nga may fooye. Xam nga ndaw ku ndaa la. Ma ne ko li nga bëgg laay def. Xam nga lu tax dew ma ca ngan nga sëñ bi? Aaroona bu dara xewee ci fameem, ti moo yóbbu baayam Màkk, mu ñëw ca ngan nga jël kàddu wax, nit ñi di ko gërëm, ñii lu ñu bokk bokk ak moom danañ am lu leen naqari. Seen xol mooy sot. Seen xol mooy sot. Xolu mbokk day sot. Moo tax demuma. Yóbbuwuma ko aéroport, bi mu ñëwee teeruwuma ko, Njaay xaalis a def yépp. Ñoom Safiyatu Baaji mi dem ca ngan nga. Moo tax Haaroon ba may dem lew ne dama ko ne waxal loo bëgg. Mu ne ma lii dañ fiy jëfandikoo ak li tudd ba tudd mbiskit. Ma jënd yépp. Ak tàngal lu ne. Bañ yeggee ñu ne ma fii xaw ma ñaata nag lañ fiy laaj. Ma ne leen wax leen ma ko ci xaalis. Kii ñu ne ah, may leen lu ngeen ma laaj ma joxe ko. Su ma li ci sama poos bu matul, ma bàyyi fi oto bi, tayle leen ko dem Tiwaawan, jaay sama oto ya fa des, indi xaalis bi jox leen ko. Aaroona jaral na ma lu ko ëpp, kii gor piir la. Kii gor piir la. Man nag li sama géwél wax mooy dëgg, man sama nit moom Yàlla suturaal na ma ko, duma ko seetaan jamais. Waaw, jamais. Fuqalewuma, bëggewuma, duma tàllal loxo. Man gis nga suma loxo yi, Tiwaawoon laa yaroo, mosuma ñaanub sëriñ. Daara Sëñ Babacar mosuñ maa jox dërëm, àllarba fayu xale dara. Dama doon jàng jom, di ko jàng pour bu ma màggee mën a dem ak sama bopp. Mais kuy apprenti wu ci koo xam ne bëggul nga doon chauffeur, da nga lang ba màgget deeti doo dawal. Xale yi góor-góorlu leen, fonk leen seen waajur yi. Wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan. Yàlla nee na boo paree ci man, laggal ci sa ndey ak sa baay. Xoolal, yëguma dara lu xew ci monde bi, dara lu dul amuk Yàlla rek. Du samedi maa ngi woon ci àll bi Dakar, tourné 12 émissions. Sidi yëpp wër ma, ma tourné ñëpp wàcc si ñëw tey ci Léona, ci Harouna. Yëguma ko parce que Yàllaa koy def, defuma ko. Yii mu lim ne jox naa ko ko, joxuma ko ko de, Yàllaa ma ko jox ne ma joxal ma ko Harouna.
Ah, du alquran. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa. Ah, joxe leen li ma leen jox, ma joxaat leen. Sama doom la nag, waaye ko bëgg xaalis la. Joxe leen li ma leen jox, ma joxaat leen. Kon Aaruna nit day fonk wuy juróom. Alquran waat na, Yàlla waat na ci ndey ak baay ak doom. Wa walidin wama walada. Wa walidin wama.